Muy valider les dépenses publiques, tey mën na doon une solution à scandale yi nga xam ne ñu ngi ko fi gis, parce que lépp dafay ñëw ci mbirum deniers publics, lu ñëpp bokk. Gis nañ l'affaire Tabaski Ngom foofu ca Trésor, mu laal le député Moustapha Diop. Leneen également yaa ngi koy wax sànq, muy mbirum Mahmadane Sarr ak location de véhicules yi. Donc yooyu montant yu takk, on sait que am na fu muy bàyyeekoo, bien évidemment.
Waaw, am na fu ñuy bàyyeekoo. Xam nga, sunu administration dañ ko tëggee noo xamante dafa am ay niches yu bëri yu nit ñi mën a amee xaalis, rawatina ci marché yi. Le premier ministre su ne dafay valider dépenses publiques yi ak grands investissements yépp, loolu lu am solo la. Parce que dina tax kat, xam nga, moom au-delà de sa casquette de premier ministre, dafa am leneen lu am. Dafay incarner guide wala défenseur wala porteur du projet. J'ai l'habitude de le dire, bu toogee conseil des ministres, bu weesoo jëmmu premier ministre bi mu doon di jëmmal jotaay bi, dafa am beneen légitimité boo xam ne day dégager ci seen kanam ak moom yeneen ministre yépp. Amul kenn ku muy woo di wax ak yow nga ne ko non. Te tey jii loolu, jamonoy Amadou Ba wala Sidiki Kaba ñoom dañ doon jàkkaarloog yu ni mel. Am nañ ay ministres yoo xam ne ils étaient plus puissants que le premier ministre. Ñoom ñëpp dañuy am ay ministres yoo xamante ne bu ñu tëgganteeg dënn premier ministre bi, président day tranché jëmale ko ci ministre bi. Loolu yàgg na am. Mais Ousmane Sonko, comme am na chance boobu, loolu daf ko war a utiliser jëmale ko ci ministre yi. Ku liggéeyul mu ne ko baralal jéego bi, ku nar a dëngal mu ne ko jubalal, ku nar a. Et puis mu am benn signal bu mu lancé woon, mooy mbir moomu amoon digganteem ak Cheikh Dieng. Diggante Cheikh Dieng ak yu ni mel ko ba gars yi wàccee Cheikh Dieng ak yu ni mel ko, loolu benn signal la woon boo xam ne dana ah gars yi defaraat leen toogaay fii kat, ku fi def loo warta def fii ngay mujjee. Kon bu jëlee taxaw ne dafay valider léegi dépenses yi nga xam ne ñoo tukkee foofu, loolu c'est une très bonne chose boo xamante ne mën na en partie régler problème bi. Beneen mbir bi ñu war a régler waat tamit, boobu mbiri administration la ci biir, te moo waraloon je pense que ndëpp bi nga xam te organisé na ko bërki dem ba fële ca SICAD. Parce que mbiri administration boobu noonu mooy tudd nii, noo mënee comprendre tey jii nga toog ñu ne la par exemple Tabaski, Moustapha Diop, Ji Momat Ba, ñoom ñett ñi ngi paasante ay xaalis yu toll loo xam ne toll nañ 700 millions. Waa kii def na xaalis jox kële, kii jox na xaalis, ñu ne ko ani décharge, mu ne gisuma décharge. Kii nekk fii, ñu ne lan la nga man nga ne man comptable particulier la. Kii ñu ne ko lan la, man maa directeur APROSI bi. Après balaa nga jóg APROSI nga dem CS CRCS, xaw ma nu mu tuddati.
CRSE.
Voilà, mooy commission de régulation du secteur de l'énergie.
Du secteur de l'énergie.
Waaw, nga nekk foofu, balaa ngaa nekk foofu nekkoon nga fële, am na taxawaay boo am. Mais façon bi ñuy génnee xaalis sunu réew duñ ci waxtaan. Yooyu yëpp dañ ko war a xoolaat.
Dafa yomb.
Dafa yomb, façon bi nga xamante ne noonu la doon débloqué xaalis bi joxe ak ay fonds yi. Yooyu pour man il faut que ñu vérifier ko. Ay pour man am na yu xew yu bëri, jàng lañ ci war a tirer. Maanaam ñii kat, ndaw si naka la doon def bay génnee xaalis bi, ñan ñoo nekkoon ay complice am. Mais dañuy comprendre tamit à un moment donné Moustapha Diop nekkoon na kilifaay ndaw si, nekkoon kilifa ji Momat Ba. Loolu tamit bu ñu ko fàtte, nekkoon na ministre de l'industrie, ji Momat Ba jiite APROSI, ndaw si nekk seen comptable particulier. Loolu jamono balaa Macky Sall doon daanu la woon.
Donc lien bi mën nañ ko comprendre foofu.
Non, Merci, foofu la jógee. Léegi après ba ndaw fi jógee foofu dem CRCS boobu, après c'est le continuer am ay relation ak Moustapha Diop, ba après ñu si tudd ay bor la mu ko doon lebal ak casquette yi mu doon joxe ak nangam ak nangam. Donc c'est pour dire que benn chaîne la boo xamante ne bañ ko dooree du léegi. Loolu moo tax c'est une affaire très complexe. C'est une affaire très complexe boo xamante ne ba léegi waxagul son dernier mot. Loolu dafay am solo, procureur génn. Ku nekk mu ne ah ñun kat lii éléments yi am, constaté nañ lii, constaté nañ lii, jàpp nañ lii ak lii ak lii ak lii. Yooyu dafay dimbali nit ñi ñu am ci ab takk ba képp ku jóg di manipuler wala ngay wax loo xam ne leeroon nañu ah noppil. Parce que procureur bi nga xamante ne kat mooy ndey mbili gi wax na, te ba mu waxee wute na ak yéen li ngeen ñu xamal. Kon loolu ay mbir la yoo xamante ne lu jara leeral la ci kanam, parce que liñ ci expliqué nii tamit, xam nga ban liñ naan avocat yi doon wax buñ ko toppee ñu bëri nañ daanu, du boobu rek de. Mais dossier ñoom Moustapha Diop bi ñu bëri ñoo nar a daanu.
Dafa am leneen loo ci xam au-delà de lu ñu
Non, xam nga lu tax? Toujours montage yooyu bi am chaîne lay doon. Yaa ngi dégg ndaw si bi mu demee ci enquêteur mu ne am na ñaar ñoom dañ ko bëggoon sacrifier. Am na ñaar ñu ko bëggoon a sacrifier te moom du ko nangu, moo tax mu cité leen parce que dañ ko bëggoon a sacrifier. Kon ñaañu bu ñu leen woowee ñëw ay complices lañuy doon. Chauffeur yi ñu doon wax dañ doon jouer rôle intermédiaire, ñëw nañ ne casquette kese lañ doon indi, est-ce que c'est vrai? Am na ñu ne c'est pas vrai. Ndaw si weddi na ko, ñeneen ak ñeneen weddi nañ ko ne c'est pas vrai. Parce que lu tax mu ne amul décharge, te dossier bi lu mu wax nee nañ am nañ ay photo, am nañ ay vidéo, am nañ ay éléments yoo xam ne yëpp a ngi ci biir dossier
bi. Am na décharge sax buñ doon bu doon circuler.
Am na décharge bu doon circuler, am na éléments yu bëri yoo xamante ne ñi ngi ci biir dossier bi. Waaw, loolu lépp tey jii loolu lépp nga yaakaar ne tey jii dafa yem ci déglu nañ diw wax na dem na rek jeex na. Moo tax ma ne c'est une chaîne. Amaana nag dafay ab dossier yoo xamante ne tey jii buñ ci jàppaatee keneen doo ko dégg. Bu ci jàppaatee keneen doo ko dégg. Est-ce que xam nga ne ay jamono ci ginnaaw tuuti, Am na fi soxnaas benn kilifa boo xam ne ancien régime bi jàpp nañ ko ba mandat dépôt, kenn waxu ko, kenn yëgu ko fi. Soxnaas kilifa ci ñoom Macky Sall yi nii ci ay dossier nangam ak ñu jàpp.
Est-ce que quand même dépassé wuñ étape yooyu? Justice bi jamono ji peut-être gis nañ ci ay changements yu jéggi dayo.
Waaw, non, gis nañ ci, mais je veux dire que am na yoo xamante ne bu ci am nit ñi duñ koy, parce que duñ ci communiquer wala xaw ma duñ ko yëg. Waaw, am na si yoo xamante ne mi ngi xew ay arrestation tey ji, bu amaatoon yeneen arrestation yu ñu def, amaana am na ñoom duñ ko yëg, parce que sénégalais dañu am loo xamante ne duñ suivre ndoo mbir yu bëri. Fi ñu toll nii, affaire Farba moom la ñëpp ŋànk taxaw.
Oui.
Fàtte nañ la le te am na ay convocation yu war di suivre waat. Am na ñu ñuy déglu, am na ñu ñuy def nangam ak nangam, am na ñu ñuy jàpp, am na ñu ñuy déglu, dóor leen ci kaso bi. Da nga ci gis dossier boo xam ne dafay am ay rebondissement yoo xam ne dañuy jàpp ñeent, juróom ba juróom benn, mais dañuy foog ne kenn kañ ca jàppoon ci début bi rek fa la ñem. Moo tax ma ne dossier bu Tabaski bi ak Moustapha mi, même bu ci am yeneen arrestation, il faut nit ñi dem ba ci biir gëstu pour doog ko mën a xam. Te man dama gëm ne dina am ay yeneen ak yeneen ak yeneen arrestation, parce que ni mu bindoo la doon am mbiru complicité. Xam nga mbiru xaalis yooyu, complicité bi pour ñu établir ko du jafe. Moo tax bi ma déggee ñii naan non, dafa doon def erreur parce que doon woon signé ak nangam, ma ne attention, léegi ay téléphones yëpp dañuy wax. Mën nga def réquisition téléphone Sonatel, même bu la enregistré wul nangam ak nangam, dinañ Sonatel dina leen indil appel bi am na date sangam, lii lañ waxtaanee, lii ak lii, ngeen xam, ngeen déglu ko li nga xamante ne moo amoon ca téléphone ba. Su boobaa di ngeen xam la ngeen waxtaanee woon. Am mën na la muccal. Beneen mbir bi ci am tamit, mën na am trace WhatsApp ak yu ni mel ak yow. Moo tax dossier bi ñu ne am na ay vidéo, am autant pour moi am na ay éléments yoo xamante ne ay audio ak yeneen yoo xamante ne ñu ngi ci biir yoo xamante ne nit ñi dévoilé wuñu ko. Moo tax ma yaakaar ne mbir la boo xamante ne ci kanam tuuti wala buñ ci toppee ci kanam dina bëri ñoo xamante ne dinañ ci mën nañ ci daanu.
En tout cas, c'est un dossier qui mérite beaucoup d'attention.
Effectivement.
Mais dafa mel ni jamono ji saa yu ñu déggee scandale du doon lu ñu bett. Mu mel ni on y est habitué.
Waaw, xam nga warul doon surprise. Ndax ñi yoroon réew mi ba bala. Xam nga bu fekkente ne da nga nekk kilifa ci ab kër. Soxna Fatou, nga nekk kilifa ci kër, xale yi di def naka sudul noonu. Yoroo yet, yoroo dara. Nga toog ba saa kenn dem génn indi benn bonbon bu 100 francs bu mu siif si bitig ba. Ñëw indi ne bonbon yi dama koo siif, nga ne ko may ma, mu may la nga lekk, ne ko joxal kële, mu jox kële mu lekk, nga ne ko joxal kële. Ah, moom de bonbon bi neex na. Bu subaa xale ba mooy jékki-jékki indi la nag ci biir kër gi. Waaye bis bu fa police naan deret di gaare, ñoom ñëpp lay yóbbu. Booba kilifa kër ga moo rendre service njaboot gi. Am na ñu bëri ñoo xamante ne ci Macky Sall lañ nekkoon. Man je le dis souvent, ils sont des victimes de Macky Sall. Xam nga lu tax? Parce que Macky moo brandirul yet ba ba mu war a woon yëkkati yet ba. Fii nga gis koo xamante ne dañ ko rapport daf na ko ah kii kat ni mu géré baaxul, ba ne bu leen ko dénkati alalu askan bi, Macky jël ko def ko ministre. Nga gis fi koo xam ne dañ ne ubbi leen instruction judiciaire si lii mu yoroon nii, parce que lii dem leen am na ay lënt-lënt yu si am. Macky jël dossier bi yëkkati tiroiram dugal ko ci suuf, defaat ko ministre wala bàyyiwaat ko fa mu nekk. Nga gis fi koo xamante ne ay inspecteur dañoo ñëw, waa Cour des comptes ne ko dañ lay xool, ñu ne ko génne leen ci biti, dàq leen ci biti. Macky gëmma ay bëtam. Ñu taxaw of nag ne ah yéen kat dem leen ngeen def ci seen déclaration de patrimoine. Ñu daw ci Macky Sall ne ko Macky waxal diw mu bàyyi, duñu wax ñu def seen déclaration de patrimoine. Macky dajeex kooku ne ko waaye bàyyi sama gars yi ngay sonal, waaye di leen def loo yéen mel ak yooyu noonu. Waa kilifa gu nu mel kooku tey jii ndax mi ngi doon dimbali njabootam? Dimbaliwu leen. Moo tax ma ne ñu bëri victime la ñu nekkoon. Borom kër bu sévère teg njabootam ci yoon, kenn du nemee dëngal. Tey ji am na ñoo xamante ne Macky bu doon yóbbu woon ci yoon tey ji, par exemple dossier Farba bi, mais bu ko yóbbu woon ci yoon, mais nit mënuñ koo topp ñaari yoon. Après dañ ne atte bi baaxul, dinañ ne nangam ak nangam, mais yóbbu nañ ko ci yoon, yóbbu nañ ko ci yoon, ñu atte ko, ñu setal ko wala leneen ak leneen am ci. Mais erreur bi mu doon commettre mooy dañuy produire ay rapport, mu gis ko, dugal ko ci biir tiroiram, ne la demal nga yeggali sa liggéey.
Tey rapport yooyu la ñuy gis benn benn.
Rapport la ñuy génneewaat, voilà, rapport yooyu la ñuy génneewaat. Moo tax ma ne dafay malhonnête trop nga jug taxaw ne waaw dañoo ñëw di dàqaate nangam ak nangam ak nangam. Déet, yow ñëw nga wutu kenn nit ci benn kër mu bàyyi fa ay bor, nga ñëw taxaw dem di ko fayeeku bor yi, ñoo da ngaa iñaan wala da ngaa soxor. Déedéet, moo fa bàyyi bor yi di noonu la demee. Ñoo fa bàyyi bor yi, ñii di leen ko fayeeku. Bor yi nag mooy alal ji nga xamante ne dañoo jàpp ne askan wi dañ koo moom, ñu ngemboo ko te waruñu koo ngemboo. Loolu nag pour man c'est tout à fait normal parce que.